Allahu alhamdu ala ma anhama wa lahu shukru ala ma asada wasalaatu maa salaam bil imaami wal anbiya Muhammadin wala alihi wa sahbihi wa man utabiahum ilayhim bi ihsanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk, ñuy fasantikoo yéen ak kóllëre, di ñaan Yàlla, Yàlla ubbil ñu xéewal, làq ñu fu yàq jubluwul, musal ñu ci cat, musiba ak balaa, gàtt fan ak deegu ñaaw. Di ñaan Yàlla may ñu kooru jàmm, ñu àggale ko ci jàmm ak salaam, te lépp di yiw nag. Rëcc rëcc yi ci am yépp, Yàlla jéggal ñu ko, ndax moom bu ñu toppee rek mu ñaaw. Waaye sunu borom subhanahu wa taala dafa yónni woon ci ñun Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ñu weer wi muy rax sahru Ramadan, muy weeru lakk bàkkaar. Lakk bàkkaar loolu lay tekki. Ba tax na Yàlla na lakk suñuy bàkkaar ñun ñëpp. Yonent boobu mu yónni woon nag, mu ñëw si ñun alayhi salaam, mu limaloon ñu fukki jigéen ñu nga xam ni nee na góor gu dajeek ñoom ay dal na ci sa kaw wala nga dal ci kaw ay. Bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, ñu ni ko dañoo bëggoon nga baaxe ñu fukki jigéen yooyu kan la. Soo demee ci Nahjul Balaax bu imaamu Aliyun, ba muy lim def ni alxanaana wal manaana wal hanaana wal haddaaxa wal baraaxa wal saddaaxa wal muxtaliya wal mubaariya wal xaqiira wal nasiisa. Mu ni fukki jonga maa ngi nii, góor gu dajeek ñoom taribat yaddaaka, dóor nga sa loxo ci ëkk. Yow yaa fekk ëkk gi toog nga dóor ci sa loxo, kenn waxu la ko de. Nee na góor ñooñu, góor gu dajee ak ñoom rek yaa def loolu, dóor sa loxo ci ëkk. Ñu ni ko waaw, ku njëkk ki mooy lan, lu mu def moom? Mu ne alxanaana, jigéen ju nga xam ni daal loo ko sant yow mi borom këram bala koo def day wonk. Oh, nga ni ko waa soxna si, may ma ndox mu ma naan wala nangam, demal sa frigo ba génneel ma nangam, bala ko def dana wonk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen jooju baaxul, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñu ni ko ak ban? Mu ni jigéen ji nga xamante si nii bu jëkkër ji teewee baax baax la lu ne dana ko defal gaa yi ci teraanga, dana leen ubbil kanamam, reetaan kaf ak ñoom, laaj ku bëgg ku ne la nga bëgg ataaye wala café. Waaye gis nga bu jëkkëram delluwaatee amatul soxla si kenn, ñi si des ñëpp ay mbaam la leen di def. Yonent bi nee na jigéen jooju góor gu dajeek ñoom moom dóor nga sa loxo si ëkk. Ñu ni ko ak ban? An mu ni jigéen ji nga xamante si nii dara du jukkoom lu dul ñoom diw la ñu am, moom daal du xool lu boppam mukk li jëkkëram am, déedéet, ñoom diw la ñu am rek, ñoom diw la ñu am mooy nattoom. Mu ni jigéen jooju ku tase ak moom, ah taribat yaddaaka, moom itam nee na dóor nga sa loxo si ëkk gi. Ñu ni ko ak ban? Mu ne jigéen ji nga xam ni wala haddaaxa, jigéen ji nga xam ne lu rafet si moom rek lay xool, faalewul góor gi nga xam ne yaay jëkkëram, li nga sol baq na, wala li nga sol tilim na, wala li nga sol xaw naa furwaase, wala weex nga diwuwoo, yoonam newul si yooyu. Moom daal na ko génnee rek sànni la ko, wala yow sax yaay demal sa bopp si armoire bi génne yi ngay sol yu jaxasoo yooyu, dàll yaa ngi bu maag dara du ànd ak sa la sa des. Jigéen boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na góor gu dajeek moom daloo si, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñu ni ko ak ban? Mu ni jigéen ji nga xamante si nii tuwaaletu doxi, lu rafet lu mu sol daal day topp mbedd mi romb buy xuutar xuutari, xamoo fu mu jëm, ngàbbu saagam, fu mu romb xale yu góor yi rek ñu daan ni ko ah sañse nga, toj nga fi de. Mu ne ah gis nga, bëgg ngeen bég rek te fas yéenoo sa jëkkër ji moom bég, sañse ko toog si kër gi kay jëkkër ji xool ko, waaye yow bala ngaa sañse dangaa topp mbedd mi, ki góor ñi di la lalal ku ne naan la sañse nga, nga naan bëgg ngeen bég. Bu waa mbedd mi bégee te sa jëkkër bégul musiba la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Boobu jigéen góor gu dajeek moom dóor nga sa loxo si ëkk gi nee na. Mu ne ak ban? Mu ne jigéen ju nga xamante si nii wa saddaax, coow guddi, jigéen ju nga xam ne bu guddee coow rek jooju nag moom am naa si pexe, danaa ko wax yéen góor ñi nga xam ne am ngeen jabar ju mel noonu, danaa leen jox secret bi nga xam ne bu ngeen ko defee da ngeen mucc si moom. Mooy nan? Jigéen ju mën a coow guddi soo ko amee, bu balaa tëdd jot rek demal njëkk ko tëdd nga nelaw gaaw balaa ñëw. Soo nelawee bu ñëwee bu la wéqee wéq fëgg fëgg nga ne cell nelaw rek, su la ko defee ay yoon rek da nga noppalu. Waaye su fekkee da ngaa bàyyi ba muy tëdd nga taxaw xool ko ba mu lalal boppam lal bi nga tëdd dend ak moom ni xooj ji di ko xool, Xam nga ni musiba dal na la, keroog dootoo nelaw. Te xam nga lan nga siy teg? Gàtt fan, gaaw a dee, ndax coowal guddi day gàttal fanu góor. Góor goo gis xol bi gaaw a tàng, mu yor oto di daw ba yàgg mu mbëkk ko si kaw dara, boo ñëwee da nga ko naan loo joteeg soxna si biig. Waaw, wala yaasu minallah. Jigéen ñooñu noonu musiba lañ. Yonent bi nee na ku daje ak ñoom musiba dal na la, wala yow yaa dal si kaw musiba. Ñu ni ko ak ban? Mu ne jigéen ju nga xam ne ñaari baat yu ne mu ni la may ma baat. Coow du ngeen waxee ñaari baat rek mu ne waaw waaw, bu dee nangam kay sama kër bàyyi la ëppee, sama yaay nangam waxoon nañ moo ko baadoola bi may dugg si yow. Yonent bi nee na jigéen jooju ko dajeek moom musiba dal na la, waaye da ngay muñ rek, Yàlla moo la ko nattoo. Ndax yonent Yàlla noo Yàlla da ko may soxna bu bon, ay mbokkam ni ko waa tee ngaa wacc ndaw si, mu daal ni déedéet, Yàlla may na ma lu nga xam ni damay sant, ndax macha Allah gudd naa fan, teraanga àdduna Yàlla defal na ma ko, am naa lu bare lu nga xam ni jàmbatuma ko, sunu borom may na ma ko. Kon bu ma nattoo may ma jabar bu bon bi damay muñ rek, xam ni sama nattu la, waaye du ma ko wacc mukk, Yàlla moo ma ko nattoo. Kon góor ñi nañu roy ci noo. Des fois Yàlla dana la nattoo soxna bu nga xamante ni la Yàlla xam doy na, waaye muñ rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Nee na ak beneen jigéen bu nga xam ni wujje jëkkëram. Gis nga jigéen dëgg su manee booram sax du wujjeeg wujjam, sàkkaak muy wujjeeg jëkkëram. Jigéen ju man booram dëgg, danaa la wax nan nga xam ni soo ko defee sa jëkkër incha Allah dana la bëgg ba doo tala wujjee ak moom, ba da dootul xool keneen, yow rek lay xool. Loo wax mu ni loolu dëgg la, loo def mu ni loolu baax na. Nan ngay def? Dee ko ceebal te bañ koy ciibu, di ko kafeel te bañ koy kafantoo, di ko yàppal te bañ koy yàpp, di ko wax wax ju neex, te soo koy defal soow mi na nga ko xaw a ruux ba mu sew, te bu koy naan bul koy wax wax ju sew. Loolu soo koy def jàmm rek mooy am sa digganteeg sa borom kër, jàmm rek ngeen di séq, du ngeen mës a xuloo. Góor ñi sant naa leen loolu, yéen jigéen ñi sant naa leen loolu. Góor gi nay muñ, waaye jigéen ji itam nay def nii ma ko wax. Mu ne ak ban soxna su nga xam ni nattoom daal foo ko fekk gaaw a wodd, wala yaasu mina la. Xam nga li ma la wax, day tas sir bi rek. Yonent bi nee na nattu la si nattu yi, léeg-léegi sunu borom nattoo ko nit, waaye na nga xam ni wal yaasu mina la, da ngay ñaan Yàlla, Yàlla génnee ko si, ndax lépp lu mën ci doon sunu borom subhaanahu wa taala moo ko bind muy nattu, te bind na ko lu jëkk mu lay bind nag. Su la ko borom bi nattoo da ngay xam ni nattu la. Ah ndeysaan, talis des yéen xale yi, maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp, ngeen di rafetal tey muñal jigéen ñi, di leen muñal bu baax. Xam nga Omar Ibnu Xattab ndeysaan, benn xale dafa ñëw si moom, moom itam si xissa jigéen ñi lay ba tey. Omar di ko nuyu, fekk dafa amoon ak soxnaam problème. Omar nuyu ko ni ko na nga def, xale bi ni ko maa ngi fi di bëgg fitna, di bañ dëgg, di julli si yonent bi te duma jàpp. Omar ni ko looy wax ni poñe xale bi bëgg koo dóor. Xale bi ni ko man de maa ngi bëgg fitna, di bañ dëgg, di julli si yonent bi te duma jàpp. Seydina Aliyun daan ni ko Omar bàyyil jàmbur, wax na la dëgg, lii mu la wax alxuraan la di, alxuraan nee na yéen a ngi bañ dee te dee dëgg la, innal mawta haqqun fa karihtumuhu. Kon xale bi wax na la dëgg, yow bañ nga dee. Omar ni ko wax nga dëgg de. Mu ni bi si des nee na ma ngi bañ bëgg fitna, Yàlla moo ne ni innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun, seen alal jeeg seen doom yi yëpp fitna lañ, te yow Omar am nga, bëgg nga doom, bëgg nga alal. Omar ni ko wax ka dëgg kay, loolu kay dëgg la. Mu ni ko bu ñetteel bi mooy ban? Julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërul jàpp. Xale bi lii la la wax, muy waral ni xaqiiqa ak sharia. Léeg-léeg da nga gis kuy bàkku di fëgg dënnam ni man xaqiiqa rek laa naan, ndaalu xaqiiqa. Xaqiiqa dëgg mënta dem saamu ànd ak sharia, sharia dëgg dëgg mënta dem saamu ànd ak xaqiiqa. Bu si ne da nga say gàddu. Ki naan xaqiiqa dëgg-dëgg du jubóog ay mbokkam, ki naan sharia dëgg-dëgg du naan jubóog ay mbokkam. Bii da nga say mos, bee nga mos nga mën a ànd ak nit ñi. Waaye xaqiiqa dëgg day diis, sharia dëgg day xaw a compliqué. Moo tax mbokk yi daal ñu ngi sant di gërëm, di sant nag sunuy kilifa, sunu mag ju baax, sunuy mag si Ahmadu Tidiane Mbay ak Mouhamadul Mansour ak seeni rakk ñoom Mouhamad ak ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Cheikh Tidiane mooy ka turandoom ni woon ni xat daxaan naa fa ajab naa wa huwa mixbaasu samaani. Ñun ko Cheikh loo wax? Mu ni sama turandoo woo nañu man Cheikh, sama turandoo mu mag, Cheikh mu mag ma fa saa sa ajab naa lañ ko wuyu woo moom sama turandoo soo ko xamul mixbaasu samaani mooy làmp jamono, kooku mooy turandoom Cheikh Tidiane. Kon ñu ngi lay nuyu, di nuyu Mouhamadul Mansour yi sa turandoo moom itam mu ni woon wallahi xat lansa lahmi wa dami bu hubbi rasuli sa Muhammadil Karim. Ñu ni ko Mansour, sëñ Mansour da ngaa feebar, français yi xool lañ nee nañ leen dañ lay opéré. Sëñ Mansour nee na ma jàpp rek yonent bi di ko way na Ibnul Muhayyab defoon, dem ba yàgg docteur bi xoolaat ni ma Mansour da ngaa nekk en régla, dootuñ la opéré kon yoon bii. Nee na mu ni ko luy sa secret loo doon naan? Mu ni ko way si yonent bi taalif ak weer ak ñaan.
Sa turandoo moom itam moo waxoon loolu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu suñuy rakk, di nuyu suñuy jigéen, di sant waa public bi ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.